Ñëw ci dal bi nag, Dakar lañ jógee, di taalibe sëñ bi. Tey ji Maam Baye Serigne Ndiaye doonoon seen bàyyi. Tey ñu dem ba gone yi nekk sëñ Cheikhouna Ndiaye, ñetti gone yi tey ñu jóge ba Dakar di seen bernde, di teralaate, di toog boole di joxe seen am ak seen doole, seen kàttan bi ci biir kër. Man tamit may jël ñenn rek ki nga xamante ne ci mag yi sëñ bi lañ bokk, ak ñi nga xamante ne ci doomu mag yi. Tey fii ci Touba Mbacké, quartier bi ñuy wax Xayra, ñëw fii kër ëttu Baye Serigne Ndiaye Baye Fall. Yow nag ñu xàmmee la ba ñuy tuut tànk ba léegi ci ñiy ànd ak maam Baye Serigne Ndiaye Baye Fall ba ci sëñ Cheikhouna Ndiaye. Ngeen ciy ànd ak moom chaque année ci màggal gi di sant la Cheikhul Khadim, ngeen ciy def liggéey bu am solo, di jële bernde yi di ci boole di berndeel gan ñi, di leen teral. Te yéen ay gan ngeen, bu leen neexoon ngeen ñëw toog, mais da ngeen ciy def seen doole di teralaate ba pare di berndeel gan ñi. Te ngeen doon jamono yi ngeen dem ba xam nañ ne jot gi sax ak coono gi mayatu leen ko, ndax jëm ngeen mag, mais ba tey yéen a ngi def jël seen lépp rek jox ko Serigne Bamba ak Cheikh Fall. Papa, nuyu nañu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Gannaaw bi ñu musloo seytaan, julli ci sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall, di sant sëñ Cheikhouna Ndiaye. Ñoo ngi leen defee nuyoo, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Daanaka ñun suñ kàddu sax mënoon ñu ci bañ jib, ndax liñ ci war a wax yëpp suñ jëwriñ di suñ sëriñ di sëñ Cheikhouna Ndiaye wax na ko. Ndax sëñ Cheikhouna Ndiaye mu jëwul puso bu mu réer, moom ay rakkam. Sëriñ Touba nag ñëpp a ko bokk. Sëriñ Touba, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, woo na la ci bis bi. Bis bi war na la sant la ko suñu borom, war na la, ndax Sëriñ Touba maanaam yërmande la suñu borom wàcce ci kaw suuf. Kon ñëpp ko bokk, jullit yëpp ko bokk. Sëriñ Touba ñëpp la war, ku ko def ak ku ko deful. Cheikh Fall Ndiaye nag suñu jëwriñ la yoo xam ni teg ñu ci yoon, teg sëñ Cheikhouna ak ñun ñëpp, njaboot yëpp mu teg ñu ci yoon. Ñoo ngi koy sant ba di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla suñu borom dolli ay leeram, moo njaboot yëpp ak ña ko fa fekk ak ñoom fa fekk yëpp. Gannaaw bu ñu ñaanalee sang-sang yi, teg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall, ndax ñaanal suñu sëñ muy Cheikh Fall Ndiaye.
Papa, màggal gi dañ lay laaj noo ko dundee.
Waaw, bu loolu wéyee, affaire yi màggal gi, cant gi nii rek lañ koy defee. Sëñ bi wax na ko boobu ba léegi. Bu ñu dajee jàng xasaay, jàng alxuraan, cant gi fa lay tàmbalee. Jàng alxuraan, jàng xasaay. Suñu jàngee xasaay ba noppi, bernde yi moo ci tegu. Bernde yi, xale yi jógee Ndakaaru ak ñu fi fekk ñoo ko yor, ñoo yor waañ wi, ñoo yor séddale bi, ñoo yor lépp. Ay jàmbaar lañ, kenn mu leen fay. Te it bañ ci jàppee ba léegi, ànd koog seen i waajur, ñu tegtal leen ci ba ñu miin ko. Ñoo ngi koy doxal na ko seen waajur yi doxewoon wala ñu ko raw sax dañ koy doxale, di ci def seen alal, di ci def seen doole ak seen lépp. Góor ak jigéen nag, mag ak ndaw ànd ko. Bu ñu xasee ba jógee Ndakaaru wàcc si fii, dañuy sumeeku, solu, nekk ci bernde yi, nekk ci jàngum alxuraan bi, jàngum xasaayit bi, nekk ci waañ wi guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba ñuy ñaan ni màggal gi jeex na, nañ delluwaat ca dal yi. Kon kenn mënu leen fay. Xale yi tàmbalee waa kër ay waa kër Ibrahima Diallo, ñu waa kër ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Seen yaay yi tette leen ci jigéen ñi, ñoom tamit amuñu seen fay. Borom Tuubaa mi nga xam ne moo am fay nag, Yàlla na leen Yàlla fay ngën ci fay bi jaay suñu jëm. Ngeen bal ñu ak nag wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee ñun ñi la. Loolu dong la ñu amoon lu ci sànni. Ngeen bal ñu ak, wasalaam.
Dëgg la, jërëjëf papa, jërëjëf. Kàddu yi am na solo, jërëjëf.